Lii di règlement intérieur bi.
Xam nga gas reenu ñaam yi moom, buñ la ci yoree ay buum, reen yi taxutu laa jóg. Modifier règlement, buñ la ci yónnee ay buum.
Parce que ren ñaam bi soriwul.
Ah, soriwul. Ah, damaa xam ne yow modifier ay règlement dafa jar fii ba Mbour combien de kilomètres?
Conclave.
Ci loo xam ne 4 jours mën ngeen ko régler. Dindi li ngeen dindi manqué la woon. Te sénégalais faaw ñu leeral leen, poste premier ministre, assemblée reconnaître na ko, dañ koo delloo si. Léegi nag li mu àndaloon moo manqué. Man damay dégg ñu naan waaw, assemblée reconnaître premier ministre. Da ngay Sénégal, xam nga nag dof bu mel ne man bu jug wax le sëñ Cheikh Al Maktoum doon wax, am na ñoo xam war nañ leen a fay ñu noppi. Sénégal toll na fa heure bi. Poste premier ministre, loi bi reconnaître na ko. Moo tax ñu delloosi ko. Déclaration politique générale obligatoire la, constitution moo ko wax. Député yi nag ñoo ne woon nañu may premier ministre 90 jours mu mën a defaru. Mais bu dee France, dañ ne la bala ngaa jël fonction, da ngay dem. Léegi nag dama ne ña doon ña ñax indi woon xel moomu, buñ xamoon ne premier ministre mel ne Ousmane Sonko dina ñëw, duñ ko ci def. Parce que porox ndoll boobu la bëgg a jaar, ndax yorul dara. Wax ji li muy rëy rëy, dañoo indiwul dara. Li Pape Alé wax mooy dëgg, nañ génn wax Sénégalais ne ñun yoruñu dara, ñëw nañ dinañ seet, c'est que c'est-à-dire PSE dañoo ñëwoon dindi ko, delloo siwaat ko, loolu mooy awma dara.
Mais bu ñu yore woon dara, président de la République dina toog fii jàkkaarloog taskatu xibaar yi, wax carrément que ne waxtaan na ak ñi nga xamante ne ñoo di député yi pour ñu mën a joyanti ko, préparer moom le premier ministre mu dem assemblée def déclaration de politique
Mais député yi dañoo génn ne ko li nga wax amut. Député yi, Abdou Mbow dafa génn ne ko li nga wax amut, ñun ñoo wax président na la woo.
Waaw, ba tey rek comme
Déet, déet, déet. Gis nga mbirum nguur.
Mais comme wootante nañ rek, comme
Gis nga état, mbiru état, surtout chef de l'état. Ay waxam moom mën nañ baal ku ne nag ngay wax damaa juumoon segg, mais chef de l'état moom ay waxam da ko war a segg, seggaat ko. Bañ na ko buy def discours sax yu ci bari dañ koy enregistré pour bañ pénalité yi am. Mais nag bu dee dañoo enregistré sa discours pare ñu remarque ci pénalité yi, loolu maa tay la. Nañ waxante dëgg rek, day nekk maa tay. Discours bi ñu la enregistré nga diglu ko ba pare, diglu ko, digluwaat ko, ñu remarqué ne am na faute, mu ngi mel ne nga dem examen ñu may la sens ñaari yoon amoo. Kon boobaa dañuy wàcc. La mu wax, député yi dañoo génn ca suba sa ne ko li nga wax amul, lii moo am. Mu ñëwaat waxaat, ay opposant génn ne ko lii nga wax amul, lii moo am. Muy beneen problème. C'est-à-dire mu di lii problème bi, xam nga lan la? Ousmane Sonko bu yoroon, ni ma xamee Ousmane Sonko ni mu bëggee ngóora, bu yoroon programme boo xam ne mën naa dem wax ak député yi. Parce que da koy dem, parce que moom xam nga kenn mënu ko def motion de censure comme amu ci règlement intérieur bi, kenn mënu ko koo def. Kon moom loolu avantage am la. Mais boo gisee mu jël porox ndollu boobu, xam nga mënoon na dem def déclaration politique générale am ba pare, député yi bu ñu defee motion mun leen ah li newul ci règlement bi, boobaa mucc na. Mais déedéet, daa am lu koy xaar. Ndax nag bu leen fàtte, dama koy waxaat fii, Ousmane Sonko moo ñu xamaloon compte bu def 46 milliards yu réew mi, te léegi gisuñu ko. Léegi premier ministre, léegi député yi day ñëw ñu bàyyi ko noonu.
Motion de censure bi am na ci de.
Non, nee nañ ci règlement bi, nee nañ programme prévoir ko li bi fi ne. Ñoom loolu lañ wax, nee nañ ko ci delloo.
Kon lu tax ñu defoon ko?
Amadou Ba.
Amadou Ba.
Man ci ñoom la rek, xam nga ñoom dañoo incohérent.
Violation de la.
Xam nga lu diine Pastef la, luñ sopp dagan na, lu ñu bañ araam na. Li ma la wax rek.
Bu ko soppaatee moom dagana.
Daganaat. Gis nga tey mën nañ laa fekk ci baar bi nga màndi bay tërëf, suñ la bëggee yóbbu ci jumaa ji dinañ la sang, dinañ la rafetal, dinañ la defar ba nga nekk waliw. Mais mën nañ la jëlee ci biir jumaa ji yóbbu la ca baar ba.
Très bien.
Seeni loi la, mais daal sa waay yii moom wax dëgg yàlla guddal jël la rek.
Très bien.
Nañ ñëw rek.
Am na solo. Ba tey ci li nga xamante ne moom moo jëm ci très rapidement ci assemblée nationale bi, waxtaan nañ, am na yoo xamante ne ñu ngi ko fay def pour modifier li nga xamante ne moom moo jëm ci règlement intérieur bi, déjà modifier sax ak li jëm ci statut également député diaspora yi, ndax nekku fa woon.
Mooy pour que bu loolu jàllee, pour que ñu mën a waajal kii di premier ministre Ousmane Sonko mu ñëw def sa déclaration de politique générale. En tout cas déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko, Sonko we na trop, dafa Sonko we, c'est-à-dire musul maa gis déclaration de politique générale bu Sonko we nii, bu maanaam bu bëree coow comme ni Sonko bëree coow.
Est-ce que du moo tax mu neex?
Moo tax aussi déclaration de politique générale Sénégal yëpp ko xam léegi. Sénégalais bëpp boo koo jël, sénégalais ki si mag ba si ki si ndaw xam na luy déclaration de politique générale. Parce que ma Sonko moom lii moom yàlla may na ko moom lu mu nekk rek nii nga koy déggee. Parce que déclaration de politique générale am na ñu fi jaar ñu ko def.
Mais kenn mësul dégg coow li fi am. Mais ak Sonko boobu ba léegi, Lamine Gueye, man pour man sax déclaration demoon naa ba commencé ko fàtte ah si sama agenda. Pour man demoon naa ba fàtte ko. Ndekete ba léegi Ousmane Sonko ñëwagul assemblée faire sa déclaration de politique générale.
Yow Bamba.
Waaw, ma ne non, demoon naa, dama ne demoon naa, demoon naa.
Bamba, yow Ousmane, le premier ministre.
Waaw, demoon naa.
Ministre def déclaration
demoon naa, c'est-à-dire xam nga man tamit yéen tamit ne sax doo ma may. Doo ma may ci yi may jàpp. Dama ne demoon naa ba jàpp fàtte woon suma agenda sax. Demoon naa ba calendrier, fàtte woon naa DPG parce que dañ koo wax, waxati ko, waxati ko, waxati ko.
Parce que ça fait toujours l'objet d'actualité.
Mais li si am solo mooy xaw ma nag règlement intérieur bu ñu war a réajuster, lu si jara def ay conclave dem ba li nga xamante ne mooy Saly ba Mbuur moo xam yàlla bu du bu ñu def li nga xamante ne mooy gëmu dóor bu ñu fa déggoon daaw. Gëmu dóor, yaa ngi dégg wax ji. Ma ne yàlla bu mu nekk gëmu dóor.
Gëmu dóor foo ko dégg?
Parce que am na ñu fi woote woon li nga xamante mooy jam ñaajo, ñu fa doon dégg gëmu dóor. Ma ne yàlla bu mu nekk gëmu dóor boobu, parce que gëmu dóor moom ba ñu ko déggee mooy gëmm rek dóor. Yàlla aussi bu ñu ne gëmm rek ñëw assemblée def sa DPG, yàlla bu nekk loolu. Parce que sénégalais dañoo soxla yu bëree bëri, comme ni ko Nguer waxee, sénégalais yi dañoo soxla comprendre. Parce que déclaration de politique générale bi premier ministre Ousmane Sonko def dafay andi ay réponses ci questionnement yu bëree bëri. Wax naa la ko, waxati la ko, nee naa la foog sénégalais yi xam ba xam nan lay mën a téewee ndaw ñi ci wàllum employabilité, maanaam wàllum xëy ndaw ñi, parce que loolu moom moo ko war a wax. Te à l'occasion, Fatima, je te rappelle que nii ñu waxee ni ñu bëree bëri ñu ñuy envoyé ay messages ci seen i liggéey, da leen see commencé di leen si génne wala di leen envoyé ay messages di leen xamal ne leen bu contrat bi jeexee wala bu diir bi matee di ngeen jógee foofu ngeen nekk. Bokk na ci liñ commencé sànq thématiser mooy wàllum xëy ndaw ñi. Loolu premier ministre foog mu ñëw pour respect aux Sénégalais, ñëw toog faire sa déclaration pour que ñu xam loolu. Bokk na ci li nga mooy ay convention yi nga xamante ne Sénégal da koo am, parce que bu leen fàtt na ren dafa bokk ci at boo xamante ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na ba nga xamante ne moo di fi nga xamante ne moo di ci suñu géej gi pour wane ne ñun am nañ li nga xamante ne mooy ay pétrole buy génn. Pétrole boobu di génn nag, ñu ngi gis ay information que léegi am na yenn dëkk yoo xamante ne ñu ngi commencé di lëkkaloo ak ñun. Foog li nga xamante ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko dans sa déclaration président mu def ñu convention yi ak li nga xamante ne partenariat yi da lañ ci am ak nu ñu ko defaree. Mais aussi bu leen fàtte ne aussi am na si yenn yoo xamante ne amoon na fi ay coow yoo xamante ne bëgg nañ koo xam, parce que tey bu ñu demee ba nga xamante ne waxoon nañ fi Mamour Diallo, accusé woon ko, waxoon ko li nga xamante ne moom la fi luubaloon. Foog aussi ñu laaj ko ko. Bokk na si aussi li nga xamante ne aussi mooy comme li ma la wax mooy par ki nga xamante ne moo di Mélenchon ñëwoon na fi. Te boobu ba léegi sénégalais bëgg nañoo xam ba xam moom lan lay waajal pour que bu ñu demee assemblée ñu mën a voter pour li nga xamante ne mooy wàllum coow li nga xam yàgg naa am si wàllum ngóor jigéen gi, ñu mën ko une bonne fois pour toutes mun leeral ko ku ne avancé. Mais dafa am lu am point yu bëree bëri sénégalais bëgg nañ koo xam te ba léegi léeragul, moo xam ku ko ñemee wax ak ku ko ragal noppi. Mais li si am solo mooy, Lamine Gueye, mooy ki nga xamante ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko dafa war a fexe ak dans les meilleurs délais, comme ñoom meilleurs délais moo nekkoon coow daaw, na fexe ba ñëw assemblée, ne serait-ce que pour jàkkaarloo ak Sénégal. Mais man dama laa waxoon man sama opinion personnelle, parce que nag léegi puy wax sànq dafa am solo, mooy ku nekk na war ngaa am sa opinion personnelle. Mooy dama ne.